Gars yi saccagé nañ fépp quoi. Auchan bi dafa tàkkoon ah. Gis ngeen en fait Auchan bi moo ngi tàkk. Xaw ma fu sapeur yi nekk, mais Auchan bi moo ngi tàkk. Sama gars yi, yaa ngi si kaw. Gis nga, man damay baab su ma rombee nit sax dama naan ko sama gars yi. Non, Auchan bi moo ngi tàkk ah. Auchan bi yàqu na ndeysaan, Auchan Castor bi yàqu na. Xoolal Auchan Castor bi yàqu na. Ay chef, dee ma boole, chef, chef, dee ma xoolaale waaye chef, bul tiré lacrymogène bi noonu. Chef, boole ma si waaye soo tiré xoolaale ma. Chef, xaw na maa rey lacrymogène bi xay. Non. Eh, kii turum xaañ ma xaaral an yarat. Auchan Castor, donc gis ngeen en image Auchan Castor moo ngi tàkk, moo ngi tàkk si biir Auchan bi, moo ngi tàkk ba léegi amul benn sapeur, kenn ñëwul. Gis ngeen en image gars yi, Auchan bi yàq nañ ko. Si station bi lañ ko njëkkee, ndax si station bi lañ ko njëkkee. Donc ce qui se passe actuellement ni c'est grave, dëkk baa ngi tàkk. Gis ngeen ba fële jusqu'au fond, jusqu'au front de terre. Gis ngeen en ni fële si kaw moo ngi tàkk aussi, waaw, moo ngi tàkk waaw. En tout cas kilifa diine yi war nañoo mën a wax de, parce que kilifa diine yi war nañ mën a wax de. Kilifa diine yi xam fu ñu nekk, mais war nañu war a wax. Dëkk baa ngi tàkk de, waaw. Booy yaa ngi dikk seen loi. Auchan bi moo ngi tàkk si biir, xoolee Auchan bi ba léegi moo ngi tàkk si biir. Gis ngeen Auchan baa ngi tàkk en image comme ni ngeen ko gisee. Ngeen oh, xoolal, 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 lii lépp si Auchan bi lañ ko gën a lekk yi ngeen gis nii si Auchan bi la ko booy si jëlee. Oh, gis ngeen. Encore les Français. C'est grave. C'est grave ce qui se passe. Gars yi, naka la lu xew daal yéeme na instant yi nii. Auchan baa ngi tàkk, dëkk baa ngi tàkk.